Moom laa du wax naa lu ci ëpp duñ ko faale booy ihraab, dañuy jekki-jekki rek xam ko noonu bàyyi. Mel ne al muraad wal muraad lañ nag mu jàng gis fi mu toll moom la. Maanaam mooy wala si la nga xam ne urida nameef na ko fi mu toll, wal muraadu jee fi mu toll moom la. Wal xaayidu xaayid ji nga tam nga bëgg a wax ni moom la ñu nettale wala si xaada mooy doon maanaam alxaayidu. Wal xaayidu xaayid damirun damir lay doon mutaabiqun ji aji dëppoog lil mawsool ñel mawsool ma fil ifraadi ci ifraad wa tasniyati ak tasniya wal jamxi ak jamxu wa tadkiri ak góoral wa taanis ak jigéenal kama taqaddama naka mu jiite woon fil amsilati ci misaal yi al madkurati di ñu tudd. Xaayit aji dellu la baat bi firi aji dellu, mu ne bu ñu ko waxee dañ ci jublu damir ba nga xam ne mooy dellu ci mawsool ma te di dëppoonteeg moom. Bu dee kenn muy kenn, bu dee jigéen muy jigéen, bu dee ñaar muy ñaar, bu dee góor muy góor, bu dee mbooloo muy mbooloo, dafa war a yelloonteeg moom. Te nee na boo seetloo misaal ci gannaaw sax da nga gis seetlu loolu. Waxat yuhzafu amaan bu defee ko asaf. Nee na xëy nañu asaf xaay boobu nag naxu la nan si xan na giñ naa ne daanu noccee min kulli shihatin ci mépp mbooloo ayyuhum ka nga xamee ne ci ñoom ashaddu moo ci gën a tar xala rahmaani hutiyan. Maanaam ayu moom mafool bi fi mu taxaw ci nan si xan na, waaye dañ ko day mosul ñu binaa ko foofu moom. Ayu daañu ko ihraab lu bari, waaye fu mel ni fii dañ ko fi binaa, daañu la wax ci alfiya nooy takkee fi ñu koy binaayee. Mel ni fii dañ ko fi binaa fi mu nekk ayu la ñuy jàng te mafoolum bi la mu dafay mosul daal laaf nag hum. Dangay wax ne ashaddu xabari musram ñu asaf la am na taleem huwa ayyuhum huwa ashaddu la doonoon. Nga xam ne léegi huwa jooyee ñu dagg tam nekkan mubtada fi mu toll mooy xaayiti mawsul mi te ñëwut, loolu lay wax naa ne léegi ñu dagg ko, loolu misaal la ci huwa boobu ñëwut te mooy xaayiti mawsul mi bu fi nekkoon. Ay day maanaam ay limu ci namu allasi ka nga xam ne huwa moom ashaddu moo gën a tar ala rahmaani utiyan. Ak yaalamu dana xam moom yàlla maa la nga xam ne tusirroona da ngeen ko nëbbu wa maag la nga xam ne tu'linoona da ngeen ko feeñal. Yaalamu day nekk fi'lu mudaari'u nëbbu huwa mi faa'ilam maa mi nekk maf'uulun bihi day mawsuul. Tusirroona fi'lu mudaari'u la lu mu rafaay nuun gii lu tax daa bokk fi'il juróom waaw gi nag mooy faa'ilam. Nga ne jumla ji mooy siles mawsuul mi ñu asaf faa'il bi dafa doon maa la nga xam ne tusirroona hoo dagg foofu nag hoo bi. Wa maa jee itam wa maa boo nee aatifu ma toofal la ci maa mi ko jiitu ci lu mu ko topp nasab lu mu nasab di mawsuul ngay wax. Toxli noonu di mudaari'u rafaay nuun waaw gi di faa'ilam ba tey jumla ji mooy siles mawsuul mi ñu asaf faa'il bi mooy itam toxli noona hoo la doonoon. Mooy ay limu ci namu ëllës yi la nga xam ne tusirroona hoo da ngeen ko nëbbu ak wëllës yi la nga xam ne toxli noona hoo da ngeen ko feeñal. Ak wa naxu wa yashrabu te muy naan mimma ci la nga xam ne tashraboona da ngeen ca naan. Day wane ne yashrabu mudaari'u la moom nëbbu hoo mi faa'ilam. Mimma jooju dafa nekkoon min ma min bi araf jar dugg ci maam yi mawsuul, kon mimma jaaru majruur te aju ci yashrabu, lu ci ay jar nga ne min, lu ci majruur nga ne maa, lu mu xafal nga ne day mawsuul. Léegi nag boo nee tashraboona fi'lu mudaari'u la ngay wax lu mu rafaay nga ne nuun gii waaw gi mooy faa'ilam, bu ko defee jumla ji mooy siles mawsuul mi ñu asaf xaayit ji. Ay li mu ci namu minhu ci moom dañu foofu loolu ci yax bi la bokk ay minhu. Waaw maanaam alfiya dina la leeralal loolu takk-takk bi ñu koy takk foofu, ndax dañoo bëgg wax ne bu fekkee ne damir ba nga xam ne mooy xaayit ba arafu jar da koo jar, mu ne bu indee minhu minhu ji min moo ko jar, araf woowee ko jar bokk ko jar mawsuul ma, xam nga mim ma xam nga maa min moo ko jar, te boo indee minhu itam minhu foofu min moo ko jar, te mu bokk fu ñu aju, xam nga mim ma mi nga aju ci yashrabu, minhu itam bu ñëwoon aju ci tasraboona. Waaw takk-takk alfiya dina la ko jox. Lay tax ñu asaf xaayit bi foofu mooy am na araf jar woo xam ne moo jar mawsuul ma moo woo jar xaayit ba ñoo yemoo dong, te ñoom ñaar ñoo bokk itam jëmmi fixal buñ aju, maa ñoo bokk luñu aju daal, mel ne kee yashrabu kee tasraboona. Bismillah. Faslu li ab dog la. Faslu bi da ci bëgg a wax li ñuy maxarifaale ci al, xam ne moom al jee ko soppi maarifa moo ñëw ci bunt bi, xanaa moo ñëw ci dog bi daal. Wa amal muharrafu daal lañu maxarifaal bil adaati ci jumtukaayu maarifa, fa huwa moom al muharrafu mooy lañu maxarifaal bil alif ci alif wala laami ak laam. Nee na boo déggee lu ñuy wax al muharrafu bil adaati mooy baat boo xam ne dangaa bëgg muy maarifa nga daal koy taara def ci al, al jooju moo koy soppi maarifa. Léeg-léeg nag mën naa bañ a ràññee ko ci ñëpp, waaye yéen ñi wax moom dana fekk ngeen miin ko ba buñ ko waxee rek ñu xam ko. Nekk léegi léeg-léeg boo ne ko idhab ilal masjid, demal ci jàkka ja, ki fi nekkul moom xamu ci dara, mën naa bañ a xam bañ jàkk ngay wax, waaye dana fekk yéen ñaar moom dana fekk moom mu xam jàkka ji nga koy wax ji nga nar yow, yéen ñaar ñëpp dana fekk yéen ngeen xam ko. Yow.
Yooyu jamono nag boo nee ko idhab ila masjidin bañ koo taara du ko mën a xam, ndax li nga ko wax rek mooy demal ci jàkka rek. Masjid ne moom taara woo ko moom jàkka yépp lay dugal. Loolu nag lu yaatoo yaatu la. Ki boo nee ko xiif bil baabi taxawal ci bunt ba, day fekk yéen ñaar moom am bunt bu ràññiku boo xam ne xam nga ne moom la wax, xam ne yow moom nga wax. Du yem ak boo nekkoon xiif bi baabin taxawal ci bunt rek, su boobaa day jàpp ne bunt bu mu taxaw rek mu baax, ndax ni nga waxee moom bunt yëpp lay dugal. Mën naa am nag ka ci doon dara moom du mën a xam ban bunt ngeen di wax, bi nga ko nee xiif bil baabi mën naa bañ a xam. Mënta la. Boo ne ko naawil nii alkitaaba jot li ma téere bi, dana fekk moom mu jàpp ci xelam nga jàpp ci sa xel téere boo xam ne moo tax ngeen di wax. Boo nekkoon nag naawil nii kitaaban rek mooy jot li mu téere bu mu la jox rek baax na. Kon loolu moom day mel ne bëgg bind tegu rek la, nga xam ne bu mu la jox rek baax na. Léegi nag bi nga ko nee naawil nii alkitaaba tam ràññi ko, tam ràññi bi nga ko wax, amaana ka jóge Tuubaa ñëw fi moom du xam, ki xamul dara mën naa bañ a xam dara moom, waaye du tee yéen ñaar mu ràññi ko ci yéen. Al moom noonu lay ràññeele. Wax yow moom na xismaani ñaari xaaj la, hahdiyatun ko jug miineel wa jinsiyatun ak ko jug xeet. Al boobu ñaari xaaj la, am na boo xam ne dañ koy xam ci xamuk miin, am goo xam ne moom xeet lum lay tegtale. Wal hahdiyatu ko jug miineel ki imma lil hahdi benn muy ñeel ak miin ak dikri yi kuy ko jug tudd. Maanaam miineel gi moom nee na benn muy loo xam dañ ko waxoon dellu ko waxaat, dañ ko njëkkee wax nakira la woon, suñ ko baamoo ñu xam ne rek booba la ñuy wax. Naxu fii zujaajatin ci ab weer, az zujaajatu weer ba. Boo ne ci ab weer rek wëlbati ko ne weer ba, dañu daal xam ne kon sujaaja ji njëkk a wax léegi rek ak sujaaj ñaari bu ñu waxaat boobaa dañ ko baamuwaat daal koy taaral ngir xam ne ni boobaa. Loolu itam loolu yaatoo yaatu la. Ndax bu fekkoon ne benn soldat dana romb, dañuy wax marra binaa jundiyun def ko muy nakira, ab soldat romb na ci noonu rek muy nakira. Waaye bu ñu ko woon jaaral fi dañuy wax xaada al jundiyu, waaw. Wala ñu ne marra al jundiyu marratan uxra, soldat bi jaar rombaat na fi yeneen yoon, nga xam ne ñu daal xam ne booba la, bu njëkk bi taara woo ko waaye bu ñaareel da nga koy taara. Loolu yaatu yaatu la. Bu ñaareel bi nag boo andi wutoon taara gi waxaat na nga waxe woon rek ne bi nga njëkkee ne marra binaa jundiyun nga delluwaat ne marra binaa jundiyun marratan uxra, li muy tekki mooy beneen soldat bu bokkut ak booba mën rombaat. Waaw, kon doo ne bu njëkk ba la, taara ji rek mooy moo ni wan ne bu njëkk bu moo fi rombaat, dama aju woon a ràññale. Aw lil xax di wala ñeel miin nga ak zihni yi ngay ko jox xel. Mën naa nekk miin goo xam ne xele ko miin, ndax bët yi gisuñu ko waaye xel yi moom miin nañ ko, suñ ko waxee rek ñu xam ko. Naxu idhuma ba nga xamee ne ñoom ñaar fil xaar yi nekk nañ ci xuntima. Huma day dellu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak Abubakarin radiyallahu anhu, ñoom ñaar ba nekkee ci xuntima ñu bari xunti moom demuñu màkk sax bay xam fu mu féete, waaye miin nañ koo jàng ci siira bu buñ nee bañ nekkee ci xunti rek ñu xam ne xunti mañ nekkan ba ñuy gàddaay rek la ñuy wax, kooku ak miinal rek la, ak miinal xel la. Aw lil xaadi wala ñeel ak miineel alxudoor yi gi ko jug teew, maanaam itam yi miin goo xam ne miinuk teew la, mooy loolu daa teew. Naxu al yawma tey jii, boo ne woon yow man bis dong lay doon, waaye boo ne al yawma li muy tekki mooy tey jii. Al yawma tey jii akmaltu laa matal lakum ñeel leen diinakum seen diine. Mën nga ne alxaamu jublu ci ren, ren jii, maanaam at moom taara gi nga ko taara moo koy def ren. Mën nga ne al laylata jublu ci guddi gii nga toll. Mën nga ne as saaxata jublu ci waxtu yi nga toll, nga xam ne loolu al ji moo ko yóbbu ci teewaay, dañ ko daal di xam fi saasa. Kon loolu mooy miineel gi. Wal jinsiyatu ko jox xeet ka nag imma li taarifil maahiyati, benn muy ngir xamle dëgg-dëgg loola. Al bi nga xam ne jinsi la moom léeg-léeg ñu andi ko mu wane dëgg-dëgg loola. Moom li nga koy xàmmee mooy mën laa mënu koo dagg def fa kullu, boo ko defee kullu rek mu yàqu, ndax dëgg-dëgg loola la bëgg a wax. Naxu wa jaxal naa def nanu kulla shay'in mépp mbir hayyin muy aji dund minal maayi mu tukkee ci ndox. Suñu borom dane lépp lu dund lu ne dañ koo def ndox mënu caa ñàkk, ci la koy tax a dund. Ñàkkee ndox rek dund ko du sotti. Kooku ne dëgg dëgg ndox rek la jublu, jublu ne luñ dund lu ne aajo woon ndoxum limon mbaa loxum mbaa ndoxum ward maa ul ward wala yeneen xeet ndox yi nga xam déedéet, ndox mii mi dëgg-dëgg ndox rek la moom lañu wax. Xam nga ne foofu nag boo defoon wa jaxal naa kulla shay'in hayyin min kulli maayin min kulli maayin, Loolu kon mu daal yàqu, ndax loolu kon bokkut ak maanaam yi. Fu mel ni foofu nag mooy wane ne kullu boobu dëgg-dëgg loolu rek lay wane. Moog boo nee ar rajulu xayrun minal mar'ati, maanaam góor moo gën jigéen, da ngaa bëgg wax dëgg-dëgg góor moo gën dëgg-dëgg jigéen, waaye xam nga tekkiwul ne góor gu ne moo gën jigéen ju ne, ndax am na góor ñoo xam ne jigéen leen gën. Waaw, kon al ji ci ar rajulu boo ko bëggee wecc muy kullu rajulin xayrun min kulli mar'atin du jub. Fu mel ne foofu al jooju foo ko fekk day xam le dëgg-dëggi loolu rek. Wa imma listigraqil afraadi, wala benn ngir labal benn benn yépp, benn benn xeet wa. Maanaam léeg-léeg al ji day wane ne daa bëgg mboolem xeet ba lépp dugg, dara du des. Kooku nag ku yomb xàmmee la, moom fa mu nekk boo ko daggee teg fa kulu rek mu jub. Kulu mën ngaa dagg al ja ba mu set nga teg fa kulu mu daal jub. Mu ne bu suñu borom ne waxuli xa bindeef na al insaanu nit da'ifan mbir muy aji doyadi, danoo sàkk doomi aadama muy ku lompañ ku néew doole. Boo daggee al jooju ne woon waxuli xa kullu insaanin mu dal jub, ndax doomi aadama yëpp ñoo maase ci loolu. Maanaam nañ doyadee moo wute, waaye loolu moom ñëpp ci maase. Moom bu nekk ci wal xasri innal insaana la fi xusrin, al insaan boobu al boobu xeet bépp lay dugal. Boo ne woon wal xasri inna kulla insaanin la fi xusrin, moo al ji ñooyee moo ci maanaam du tee mu jub. Fu mel ne foofu nag xamal ne kon al boobu moom day dugal benn benn xeet wépp, bayiwul kenn. Moo tax sax gannaaw ba mu seetee illal lazina amanu wa amilu saalihaati, ndax ba mu ne xeet doomu aadama yépp ci perte lay nekk, seetee na ci ña gëm te taxaw ca la gëm nga laaj, ñooñ ñoom perte ñu. Aw istigraaqi xasaisil afraadi, wala ngir labal jagley benn benn yi. Labal mooy dugal rek, maanaam léeg-léeg nga indi al boo xam ne kullu mën na ko wecci ci majaas, maanaam mënu ko wecci dëgg-dëgg, waaye mën na ko wecci ci majaas. Loolu mooy dangaa bëgg a dugal li nekk ci benn benn yi, jublu laa dugal benn benn yëpp ndax loolu mënta nekk, waaye mboolem li nekk ci benn benn yi moom nga bëgg a boole ci kenn. Loolu moom lu mën a am la, te boo déggee misaal mi xam ko. Naxu anta yow arrajulu yaay waay xilman ci xam-xam. Xam nga boo nee ko yow yaay góor ci xam-xam, du moom dong mooy góor, ndax menn moom dong mënta doon góor ñëpp, menn moom dong sax mënta nekk genn, mënta nekk ñaari góor dong sax ci kenn ki mën na koo doon, waxuma la ñëpp. Waaye li nga bëgg a wax mooy li nekk li tasaaroo ci góor ñi ci xam-xam yëpp nekk na ci moom jenn jëmm ji. Waaw, loolu mooy istixraaxu xasaa'isil afraad, jagle yi benn benn yi jagoo, mel ne xam-xam boobu da nga ne moom kenn ki nekk na ci moom, daq wuute nekk na ci kenn, waaye la nekk ci ñëpp moom nekk na ci kenn ki. Kooku boo nekkoon ante yow kullu rajulin yaay jëpp waay xilman ci xam-xam it du ko tee jub, danañ xam ne moom du jëpp waay, waaye la nekk ci jëpp waay ci xam-xam moo nekk ci moom kenn ki. Loolu moo tax moom loolu lañ ko xàmmee moom itam. Wa tadxulu wa tubdalu def na weccee laamu al laamu al miiman muy miim fii luxati ximyarin ci waxinu ximyar. Ximyar ay arab lañu, ñooy jëfandikoo laam gi ci al wecc ko miim, soppi ko miim ci buñ ko dee tudd. Suñ waree wax ar rajulu am rajulu la ñuy wax, suñ waree wax al mar'atu am mar'atu la ñuy wax, suñ waree wax al insaanu am insaanu la ñuy wax. Loolu moom seen waxin la. Am na hadiis bu ci ñëw nag, laysa minam birri am siyaamu fim safari, laysa minal birri as siyaamu fi safari, mooy hadiis bi dëgg dëgg. Mu waxee ko yoon de waxee ko noonu nag, waxin gaa yooyu, laysa minam birri am siyaamu fim safari, nga xam ne foo dindee am ji rek ak laam nga fay teg gu maas maas ka nekk. Faslu beneen doga ngoog te moo ci mujj ci mboolem xeeti maxarifa yi, ndax moo ci war a des. Wa amal mudaafu ndaal lañu laafal ilaa waahidin jëme ko ci kenn min haadihil xamsa ci yile juróom, ndax wa xulaami mooy lu mu ne xulaami sama ngóor, ak wa xulaamuka sas ngóor, ak wa xulaamuhu as ngóoram, ak wa xulaamu saydin ngóoru sayid, wa xulaamu haasa ak ngóorus kii, wa xulaamu lësi ak ngóorus ka nga xam ne xaama taxaw na aboohu baayam, wa xulaamu rajuli ak ngóorus waaja. Xam nga da nga ne woon maarifa boo weesoo damir, xalam, ismu ishaara, ismu mawsuul, lu taara, ki leen juróom benneel mooy ku laaf kenn ci yooyu. Kooku nag xam nga mën naa laaf damir, te damir ba itam mën naa nekk damir bi dul si ci yow mi wax, damirul mutakallim, kooku nag moo tombee xulaami sama ngóor. Mën naa doon damiri muxaatab ni ki xulaamuka, mën naa doon damir xaayib ku fi nekk ni ki xulaamuhu. Ba tey mën naa laaf xalam ni ki boo nee xulaamu saydin, xulaamu ji saydin la laaf muy xalam. Mën naa laaf ismu isaara mel ne xulaamu haada, mën naa laaf xula mawsul ni ki xulaamu lazi xaama aboohu, mën naa laaf lu taara ni ki xulaamu rajuli. Juróom benn yooyu nag mooy xeeti maarifa yi, foofu lañu am. Baabul.